Oustaz Alioune Badiane, léegi yow, par rapport ak li nga dégg nii, lan nga ñu ci mën a dolli par rapport ak li nga xamante ne mooy mariage temporel?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi rafetlu waxtaan wi. Mu nekk waxtaan woo xam ne ci benn masala la, ci masala diine, nekk loo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci bu yàgg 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 ba yaxal ko ci téere yi. Li ñuy def rek mooy répété waat li borom xam-xam yi waxoon. Mu nekk débat boo xam ne du mas a jeex, parce que dafa am ñaari kuréel yu ko seq yoo xam ne seeni cosaan fa ñuy tibbe moo bokkut, fa ñuy tibbe moo bokkut. Xam nga koo xam ne bokk nga ak moom fa ñuy tibbee, boo leen di dellu ci tibbukaay ba rek la fa nekk, kenn ci ñoom ñaar bu fekkente ne wax na loo xam ne ma nga fa ñuy tibbee, keneen ko du amati lu mu wax. Mais bu fekkente ne fa ñuy tibbee bokkut, kii bu tibbee fee mu ne ko yow la nga tibb wérut, kee tibb fële kee na ko la nga tibb wérut, pour ñu waxtaan day jafe. Moo tax ñaari kuréel yooyu ngir ñu dëppoo ci masala dana jafe, waaye luñ ci mënti doon mën nañ cee wax ci ni nga xam ne moom lañ ko téere indee. Bi ci njëkk mooy takk mariage temporaire boobu ñu koy tuddee nikaaxul mutaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daganaloon na ko ci ab xareb Xaybar, xareb Xaybar ci atum 7 ci gàddaay gi. Xadis yu wér ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ko, daganal na ko yenn saxaaba yi, ndax jamono tartar ju nekkoon ak tukki ak it taruk ñu bari amuñu woon ay soxna ak luñ mënoon takkee soxna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy yombal foofa. Ci ginnaaw gi mu araamal ko ci at moom, ci atum Xaybar mu araamal ko. Loolu xadis yu wér ñëw na ci saxiix Muslim ak saxiix Buxaari. Problème bi nag mooy ñoom téere yooyu ñuy tudd ne naan saxiix Muslim, saxiix Buxaari, ñoom jàppuñ ne benn wér na ci. Loolu tax ma ne pour débat dina jafe. Beneen ba ca topp mooy ginnaaw gi ci fatxu Màkka, maanaam ginnaaw gi ci atum juróom-ñetteel bi, rot na xadis yu wér, xadisu Rabi ibn Sabra ak xadis Ali ibn Abi Talib. Rot na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo permettre woon saxaaba yi ñu def ko 3 fan, ne leen mën ngeen koo def 3 fan. Ginnaaw gi nag mu tere ko nag tere bu continuer ba yowmal qiyaama, nga xam ne dafa préciser daan ne tere gii ma leen koy tere nag bii paa moom day continuer ba yowmal qiyaama. Luy continuer ba yowmal qiyaama nag mooy dootul amati benn jamono ak circonstance bu mu mënti doon ak jamono ju nu mën a mel, dootul amati jamono joo xam ne dañuy wax ne mariage temporaire boobu dagan. Xadis nag booy ñëw di wax ne wérut, faaw nga am foo ko teg. Doo jekki-jekki rek daan ne xadis yi daa am yuñ sos, am yu nangam yu wér na. Dëgg la, am na xadis yuñ sos, am xadis yu wérut, waaye nag am na xadis yu wér. Lenn lu nekk dafa am ay règle yoo xam ne ñay saytu xadis ñoo ko teg. Doo ñëw rek daal di sànni na xadis yi daa am xadis yu ñu sos. Dëgg la, daa am xadis yu ñu sos, waaye saxalal ne xadis bii ñu wax ne dañ koo sos, xadis bii ñu wax ne mariage temporaire dafa xaaraam ba yawmal qiyaama, dangaa war a indi saxal ci tegtal ak ci basé wu ci règle xadis yi ñuy wëree dilee xadis yi ak règle yi nga xam ne ci la ñuy mën a attee xadis ne bi wérut. Dangaa war a basé wu ci règle yooyu wax ne xadis sàngam kat dañ koo sos nangam ak nangam, waaye doo ñëw rek sànni daan ne am na xadis yu ñu sos. Déedéet, loolu du débat bu précis. Faaw nga préciser ni xadis bii ngeen indi dañ koo sos ndax nangam ak nangam ak nangam, dafa am ci càllale gi koo xam ne wérut, koo xam ne du wax katu dëgg, koo xam ne nangam, koo xam ne nangam. Li ci gën a doy waar mooy ñoom ci ki nga xam ne moom la ñuy tegtaloo, ki nga xam ne daanaka mooy seen njiit ki gën a mag, moom lañ jàpp ne sax mooy seen njiit ndax wuute naa ñoom, muy Ali ibn Abi Talib. Xadis bu wér ñëw ne yonent Ali ibn Abi Talib ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere li nga xam ne mooy mariage temporaire boobu. Ba sax Ibnu Abbas mi nga xam ne moom jotul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, Ali ibn Abi Talib dafa wax ak moom. Biñ ko laajee dane ko dane sax da koo melal ci baat boo xam ne mel ne ku wax ne dafa gëlëm, ne kooku daal xamut lu muy wax. Nga xam ne Ali ibn Abi Talib ci boppam moo wax lu mel noonu. Même boo delloo ci téere yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy askanoo ci chiite, benn kuréel la ci chiite, ndax kuréel chiite ay kuréel yu bari la. Am na ci kuréel gu ñuy tuddee az-Zaydiya, nga xam ne Zayd ibn Ali lañ topp. Zayd ibn Ali doomu Ali la. Zayd ibn Ali ibn Xuseyn, maanaam doomu Ali ibn Xuseyn. Zaydu moomu Moom ci téere bi nga xam ne moom lañ tuddee Musnadu Zayd, te Zaydiya yi di ko jàng, am na ci biir ay riwaayaat ak i texte yoo xam ne ci njiiti, ci kilifa yi nga xam ne chiite ci ñoom la ñuy askanoo, ñoom ñu wax ne mariage boobu dafa xaraam. Ku mel ni Abu Jaafar Sadiq rot na ci riwaayaat ci Musnadu Zayd mu wax lu mel noonu, ak Ali ibn Abi Talib ak ñu demee noonu ñoo xam ne wax nañ ko. Kon loolu wuute la ci seen biir, ci ñoo xam ne ñoom dañuy toxal ne seen njiit yi ñoo ko araamal, waaye fekk na am na beneen kuréel ci ñoom bu toxal ci seen njiit yi leneen ne dañ koo xaraamal. Foofu tamit loolu kon problème la foofu. Bu ñu ñëwee ci aaya bi nag, aaya bi ñuy tegtaloo ne Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, parce que ñoom bu ñu waxee Yàlla moo ko wax ci Alxuraan rek, kuy dégg day defe ne suñ boroom daa wax ci Alxuraan bu leer naa ñi ne mariage temporaire dagan na. Fekk déggin la, ñoom li ñu war a wax mooy am na aaya buñ déggee ne Yàlla dafa daganal loolu. Am na aaya buñ déggee ne Yàlla dafa daganal loolu, bokkut ak am na aaya buy daganal loolu. Ndax yow sa déggin bul jàpp ne mooy déggin bi wér. Ndax suñ boroom dafa wax ne fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna. Baat bi, ñaari baat mën nañoo nuroo te fekk bokkuñ lu ñuy firi. Loolu boo demee ci làkk yëpp am na fa. Ñaari baat mën nañoo ñëw, mais ci contexte bi ñaari baat yi ñëw duñ bokk li ñuy firi. Istimtaa ci arab, fa mastamtaatum, ñoom baat boobu lañ sukkandiku ne mooy mariage temporaire. Ndax mariage temporaire ci arab ñu ngi koy tuddee nikaaxul mutaa. Mutaa ak baatu istimtaa, boo leen xoolee kon dañoo nuroo. Bi mutaa la tudd, bi istimtaa la Yàlla wax. Ñu ne kon istimtaa boobu Yàlla wax mooy mutaa, mooy mariage temporaire. Te istimtaa yi muy firi ci arab mooy jariñoo dara, mooy bànneexoo ci dara. Même soxna si ngay takk, muy nekk mariage bu continuer, soxna soosu yaa ngi bànneexu ci moom, moom tamit mi ngi bànneexu ci yow. Kon loolu istimtaa la. Kon même soxna si ñuy takk istimtaa la. Kon lu tax yow nga bëgg koo jëmale ci mariage temporaire kese, te doo ko jëmale ci mariage normal? Ca istimtaa boobu muy bànneexu boobu mën naa nekk ci mariage normal, amul dara lu koy tere. Ca boo xoolee nag, aaya dafa am yu lay dimbale ngir nga mën koo firi. Moo tax dafa am ay règle tafsir, règle yoo xam ne dañ koo teg ne ci la ñuy firi Alxuraan. Alxuraan du jàng da ngay ñëw rek firi ko, faaw nga jàng ay xam-xam yu bari pour mën a firi Alxuraan. Dañuy wax ne bokk na ci liy dimbale nit ki xam aaya bi wala baat bi luñ ci jublu, bu fekkente ne lënt am na ci, mooy nga xool li jiitu aaya bi ak li ko mujj. Moom la ñuy wax contexte. Moom la ñuy wax contexte. Loolu boo demee ci texte yëpp wala ci ñiy wax ñëpp, dañuy wax ne booy firi ab baat wala booy firi dara, li la ciy jàppale dëgg-dëgg nga xool ban contexte lañ ko waxee. Su ko defee yow di nga xam kon lii lañ ci jublu wala la leen lañ ci jublu. Yàlla mi ngi tàmbalee ci sëy yi, maam sëy normal yi la doon wax ne bu leen takk jigéen ñi nga xam ne seen baay yi moom lañ takkoon. Loolu mu koy tere, ndax bu njëkk ba li avant l'islam di ñëw, gars yi dañ ko doon def. Ginnaaw loolu mu tere, mu tudd jigéen ñi nga xam ne dafa araam ñu takk ko ci l'islam. Loolu mooy li jiitu aaya boobu, parce que maa ngi ñëw ci contexte bi ngir bëgg a wax ne aaya bi firiwul mariage temporaire. Suñ boroom ñëw ci jigéen ñi nga xam ne dafa araam ñu takk leen, mu ne dafa araam ñu takk seeni yaay, bu leen takk seeni yaay, bu leen takk seeni doom, bu leen takk seeni sœur, seeni bàjjan, seeni tante, seeni doomu frère, ba tudd yooyu yëpp. Ba mu paree nag, daan ne lu dul yii ñii ma tudd ne bu leen leen takk, lu dul ñooñu, loolu dagan na. Ba mu paree nag daan ne, ba mu waxee nag wa uxilla lakum ma waraa zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin, ne ñu dul ñii ma tudd day dagan na ngeen takk leen, dagan na ngeen takk leen, su ko defee ngeen nekk ñu sangewu ba doo leen njaaloo. Daal di wax nag daan ne fa mastamtaatum, doog a ñëw nag muy aaya boobu, daan ne boo leen bànneexoo ci ñoom, ci ñoom ñii nga xam ne ñoom laa wax ne mënees ne leen a takk, ñu dul ñi nga xam ne dañoo araam, ñii nii boo leen bànneexoo ci ñoom, na ngeen leen jox seen nàmpaay, mooy na ngeen leen jox can. Kon aaya boobu amul fenn, contexte boobu amul fenn fu ñuy waxee mariage bu temporaire wala bu temporaire. Boo weesoo aaya boobu nag nga dem aaya ba ca topp, mooy wax naa la li ko jiitu ak li mujj. Li mujj suñu borom mi ngi waxaat tamit ci sëy rek ba tey, wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al muminat. Nee na ku amut loo xam ne mën na koo takkee ñi nga xam ne ay gor lañ, mën naa takk jaam, jaam bu jigéen, parce que dañ ko doon tere nit ki takk jaam, ñu ne la takkal gor ci jamono ji nga xam ne jaam ak gor amoon na.
Loolu yëpp suñu borom kon mi ngi wax ci mariage normal, mariage normal bi nga xam ne xam nañ ko, am can, am seede, am yëpp. Bokk na ci tamit kon loolu day tekki ne aaya boobu waruñ cee tegtaloo te mënuñ cee tegtaloo ci ne aaya mariage temporaire lay firi. Beneen bi ci des mooy bokk na liy wane ne loolu daganal ko ba jamono ji wala continuer di ko daganal lu bari lay yàq. Mooy l'islam lan mooy jubluwaayam ci takk sëy, moo faaw ñu xam ko. L'islam lépp lu mu digle rek am na jubluwaay. Jubluwaayam ci takk sëy mooy bokk na ci nit ki mën a am fu mu fajee bànneexam ci anam gu lew. Loolu benn la ci, waaye du loolu kese. Ñoom nag jubluwaay bi ñuy wax ci mariage temporaire loolu kese la, muy bànneex donc amul leneen. Kon bànneex ci la bokk, waaye am na leneen. Leneen li mooy lan? Mooy former famille, former ab famille, doom di juddu, ñu xam seen baay, wet nekk seen wetu yaay, seen wetu baay, mu nekk ab famille boo xam ne dañuy màgg, kenn ku nekk xam fam askano, kan mooy baayam, kan mooy yaayam, ñu nekk ab famille boo xam ne day yaatu, après mujj nekk société, société bi mën a nekk loo xam ne lu am organisation la, parce que famille dafa am solo, l'islam dafa fonk famille. Ca loolu mënta amee ci mariage temporaire boo xam ne mën ngaa daje kenn Tamba, takk ko weer, daa koy bàyyi dem sa yoon, demaat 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 Kédougou, taseeg fa kenn, takk ko benn fan, parce que benn fan sax dagan na, maanaam na ngeen joxe heure rek, na nga ko wax dama lay takk ba dat sàngam, takk ko benn fan, daal koy wàcc dem sa yoon, demaat Ndar takk fa kenn, wàcc ko dem sa yoon, takk ko. Loolu jaxasub société lay indi boo xam ne ku xam diine Yàlla ji, diine l'islam, ni mu amee organisation, ni mu amee harmonie, dana xam ne loolu jëkkut suñ borom subhaanahu wa taala di ko daganal lu mel noonu, di daganal lu mel noonu. Beneen ba ci topp mooy loolu fawda la indi, mooy anarchie, mooy jigéen gi am na droit maye boppam noonu rek, ci lu dul sax muy tàggu kenn, parent wala dara. Ñoom nañ joxe can yi, am seede, ñu joxe date, ne date sàngam la, jeex na, la sëy ba am na. Su ko defee mën nañ nekk benn fan, mu ne ko benn fan laa la waxoon, mu daal koy fase, kenn ku nekk daal di dem sa yoon. Leneen bi ci gën a doy waar nag mooy daganal nañ ne mariage temporaire bi mën nga cee dajale ñu baree baree bari. Bu dee mariage normal ñoom nee nañ ñeent ngay yam, waaye nee na bu dee mariage temporaire moom mën ngaa dajale noo lu mat 100, lu mat 1000, lu mat yaa xam, mën ngaa dajale noo ci mariage temporaire lu baree bari. Loolu képp kuy xam l'islam ni muy doxee ci wàllu góor ak jigéen ak teral gim teral jigéen ci loolu, dina xam ne loolu wuute na ak loolu, wuute na ak loolu. Nga dajale ñu baree bari, téeméeri nit ñoo xam ne bu la neexee kenn ku nekk ci ñoom nga ne ko benn fan laay seeg yow, pare bàyyi, ñu daal di dem seen yoon, nga daal di jàllaat ci yeneen 100, soo paree nga jàllaat ci yeneen 100. Loolu ku ne xam na ne ku xam l'islam dëgg-dëgg nag, ku xam l'islam dana xam ne loolu ci caaxaan la gën a jege. Kon tegtal yi nga xam ne moom lañ indi amul dara lu ciy tegtale ne mariage temporaire dagan na, lu dul li nekk ci seen téere yi ñoom. Foofu nag moo taxoon man ma doon wax ne ñaari kii bokkuñ, ñaari référence yi nga xam ne moom la sunna di jëfandikoo ak référence yu chiite yi bokkuñ, parce que li nekk ci seen téere yi ñu koy askanele seen kilifa yi, lu ci baree bari ay càllaleem yi dafa am bu càcc, ay càllale yoo xam ne boroom xam-xami sunna yi d'accorduñ ci, boroom xam-xamu sunna yi jàppuñ ne càllale loo yu wér la. Te même buñ jàppoon ne yu wér la, wax naa fi sànq ne am na lu koy contradire ci seen téere yi ñoom ci seen bopp, ci ñi ñenn ci kuréelu chia yi muy waa zaydiye yi, ñoom ñëw na ci seen téere yi ne mariage boobu mariage bu xaram la. Fi may tëjee nag mooy am na ay lënt-lënt yu ñuy indi ci yenn saxaaba yi, ñu ne saxaaba yooyu dañ koo daganal. Li may wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan wax xadis, du saxaaba yi yëpp ko daan yëg. Loolu faaw ñu xam ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan wax ab xadis, saxaaba yi teew ñoo koy xam. Am na ci ñoo xam ne duñ ko xam, ñoom dañuy wëy ci li nga xam ne moo fa amoon bu njëkk, jàpp ne loolu moo daganoon. Ndax nee naa la ci jamonoy ci atum juróom-ñaareel bi lañ ko daganal, kon lañ ko xaraamal. Kon am na ñoo xam ne xañ na ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko araamal fekkewuñ ko woon, ginnaaw gi lañ leen ko wax ne leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo xaraamal, ñu continuer fekk araam gi yegsiwul ci ñoom. Loolu am nay texte yu bëree baree bëri, même Omar ibn Xataab ci boppam am na texte yoo xam ne daaw ko dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, beneen saxaaba moo koy jottali ne ko yonente bi wax na nangam ak nangam. Loolu am na ay xisa yu bëri waaye duñ ci guddal. Kon buñ waxee ne am na saxaaba yu ko daan def, loolu lañ cay tontu mooy ñooña Tere gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere woon dafa agsi woon ci ñoom. Ca ñooñu koo ci jël rek, ginnaaw bi tere bi agsee ci moom, bàyyi na ko. Ku mel ni Jaabir, ku mel ni Abdullah Ibn Abbas. Ibn Abbas moo ci gën a siiw, moom la ñuy jël di ko tegtaloo. Ibn Abbas rot na ci riwaaye yu wér ne génn na ci loolu, bàyyi ko, dellu ci li nga xam ne moom la saxaaba yi wax. Ndax Ali ibn Abi Talib ci boppam yedd na ko ci loolu, ne ko loolu yonent bi tere na ko, mu daal di bàyyi. Naka noonu Abu Saïd ibn Xudri, naka noonu Imran ibn Husayn, ñooñu nga xam ne ñi ngi leen di tudd ne ñoom dañ koo daganal, ñoom ñëpp rot na ci yeneen riwaaye yu wér ne ñoom génn woon na, génnaat nañ ci loolu ba set wecc, ginnaaw bi leen tere bi, bi tere bi agsee ci ñoom, bañ xam ne lii yonent bi effectivement daf ko tere woon, ñu génn ci daal koy bàyyi. Kon loolu tamit mënuñ cee jaar di ci tegtaloo. Ca loolu sax ñoom waruñ cee tegtaloo, parce que ñoom gëmuñ suñ téere yi, gëmuñ ne wér na. Boobu loo gëmul ne wér na, waroo ñëw di ci tegtaloo naan Ibn Abbas nee na wala nangam nee na, ndax yow gëmoo càllale yooyu, gëmoo ko. Ndax càllale yi nga xam ne ñoo nettali ne mutaa daa xaraam, même càllale yooyu ñoo nettali ne Ibn Abbas doon na ko dagana wal kii. Bu fekkente ne da ngaa jël bala ci arrangé bàyyee, kon loolu nekkul xam-xam, nekkul yoonu xam-xam. Yoonu xam-xam moom mooy da ngay am fooy tegu, da ngay am fooy tegu. Kon xam naa ne wax ji gudd na lool, waaye ci gàttal daal loolu laa ci bëggoon a tënk, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi bu dee am na loo xam ne dëng na ci. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Oustaz Ahmad. Sëñ Alioune, est-ce que yaa ngi fi? Sëñ Alioune Badiane.
Allo?
Waaw.
Allo?
Waaw, ñu ngi lay dégg. Xaw na guddi tuuti, waaye comme dégg nga lépp.
Non, maa ngi ko doon déglu, maa ngi ko doon déglu bu baax, mais vraiment je me demande ci, bon, je du ma sax def, du ma sax débat, mais waxam ci boppam soo ko déggee kii li muy wax li nga xamante ne kii, je ne sais pas fu mu nekkee, ke kii du utiliser wul xelam, amul benn analyse ci li mu wax. Déglul.
Ah non, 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 cheikh bi, cheikh bi, cheikh bi, cheikh bi.
Nee na yonent bi moo ko daganal, déglul rek. Déglu ma rek, déglu ma rek.
Non, non, waa xaaral, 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 cheikh bi, cheikh bi, cheikh bi, non, non, yow Yow yaa may déglu, yow yaa may déglu, ñu recadré waat débat bi, même rek, s'il te plaît.
S'il vous plaît, moom moo commencé, déglu ma rek, déglu, mais bàyyi ma wax la, bàyyi ma wax la. Excuse-moi.
Bu ñu def, bu ñu ko, bu ñu personnaliser débat bi, dafa wax jëm ci xam-xam.
Axankay mu mu koy personnalisé, mu may wax loolu ma waxul di.
laalul sa En fait loolu laay bañ, sinon rek suñu demee ci siège boobu waxtaan bi dafa yàqu. Bu ñu personnaliser débat bi, nañ ko dépassionné.
Léegi man waaw d'accord, on va
Léegi tontu lekk ci xam-xam bi mu wax sans nga laal personne am, s'il vous plaît, ah. Aywa, bismillah cheikh.
Waa léegi Kon kii na. Et puis ma wax la tamit aussi, bon, ñu gaaw parce que man tamit je aw ma temps bu indéfini pour waxtaan bi. Léegi bu dee yéen da ngeen bëgg a xam lan mooy suñu position ak yan kii laaj ci mariage temporaire, ñu dem ci. Mais suñu continuer di def intervention yu guddi yi, man je me retrouve pas là-dedans. Li ma koy wax moom mooy moom moo li muy wax noonu, il faut faire très attention ci say wax. Su ne yonent bi moom moo ko daganaloon, araamaatal ko, daganaatal ko, comme donc ñoom seen vision wu l'islam moom mooy yonent bi day araamal di daganal, di daganal di araamal, comme si araam ak daganal moom c'est ay prérogative la, ay prérogative am la. Ensuite, comme li ma wax, loo xamante ne alxuraan saxal na ko, et je reviens là-dessus, képp ku bëgg a vérifier li may wax fi mu nekk nii, xam-xam moom da ngay dem ci Google rek nga tapé mariage temporaire, di nga gis liñ ci wax lépp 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 lépp, incha allahu rabbi. Addis yi muy wax ak li ngay contradire yooyu yëpp di nga ko ci gis, da nga mën a jël la bonne position, parce que comme li ko Yàlla waxee subhanahu wa taala, nee na nit dëgg mooy ki nga xamante ne su déggee ay wax day seet lan moo ci njariñ, mu utiliser xelam. Je crois que man du ma def sax débat ci li mu wax ak li ma kii, mais ku nekk na utiliser xelam, nga xool moom li mu wax ak man li ma wax, nga xool, nga tànn ci lan moo la ci convaincre. Li ci des, ma ne Omar ibn Khattab mi nga xamante ne moom moo tere mariage temporaire, bi mu ko teree mu ngi tudd Imam Ali. Imam Ali, yonent bi ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, man maay dëgg xam-xam, Aliyun mooy bunt bi. Yonent Imam Ali musta wax leen lu contredire ak yonent bi, musta wax lu contredire ak Yàlla. Bi Omar teree mariage temporaire, saaba yu mag yëpp dañoo ñëw ci moom ne ko: yow Omar, noo mënee tere loo xamante ne yow bi yonent bi dund ñu ngi ko doon def, yow mii da nga ko daan def ànd ak ñun? Mu ne leen: ah waaw, d'accord, yéen saaba yu mag mu ngeen continuer ko def, mais ñu bees ñi laa ko tere. Mais Imam Ali li mu wax moo am importance, foofu laay recadré waa débat bi. Imam Ali nee na su dul woon li Omar tere mariage temporaire, ñi sànku ñi rek rek ñooy njaaloo, ndax Yàlla daf indi woon mariage temporaire pour dindi fi. Léegi nee nañ li taxoon ñu daganal ko moom mooy saaba yi dañoo demoon guerre, seen soxna yi leen nangam ak nangam. Léegi nag ba loolu jeexe ci la dindi. Mais saaba yi ñun ak ñoom ñoo yem ci Amoo fa soxna, sa soxna sori la. Ah, soo deful mariage temporaire, looy def? Nga nekk fii Sénégal, am ñeenti soxna, am beneen soxna boo bëgg te mënoo koo muñ, nooy def? Nekk bëgg am nga soxna ba pare, am na ñeneen ñoo bëgg mais mënoo leen yor ñoom, nooy def? Léegi problème moom mooy ku deful mariage temporaire, ñaari chose mooy am: mooy abstinence mooy mën a am rek wala njaaloo. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ci xereñam nee na moo ñu gën a xam: inna Allaha yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Lu yomb la bëgg la leen bëggal, bëggalul leen lu jafe. Moo tax mu dagalal ñu mariage temporaire. Te mariage temporaire, lu Yàlla xas ba daganal day dagan ilaa yawmil xiyaam. Même ñi koy araamal ne yonent bi daf ko araamal parce que ay conditions moo taxoon. Mais bu dee yonent bi dafa am ay conditions objectives yu taxoon mu ne nañ koy def, est-ce que condition objective yooyu dafa deñ? Bu dee dañ ñi sore woon seen soxna, wala ñi nga xamante ne amuñu lu ñu yoree soxna, wala soxna yi nga xamante ne xam nañu bànneexu sëy ba nekk ay veuve wala ay divorcé te mënuñu koo muñ, est-ce que loolu dafa jeex ci société wala dafa gën a bari? Donc voilà la question. Man je crois que pour recentrer le débat, pour li ci des ci li ma am ci waxtu, pour su dee am na lu leen intéressé ci les règles du mariage temporaire, naka lay doxee ak nag lan mooy ay avantage am, lan mooy ay inconvénient am, man mun naa tontu si loolu. Mais je suis plus prêt maintenant à faire le débat sur dagan nag dagan.
Tey waa léegi Oustaz, ñaata temps moo la nga fi mën a xaar? Xaar leen, one mic s'il vous plaît, may leen ñu tuuti. Oustaz, ñaata temps nga fi mën a toogaat, comme ça ñu mën a jàll ci question yi? Mbokk yi am na ay questions su
23 heures jot na de.
Waa may ñu toogaat tuuti rek. Gars yi xam naa dañu am ay questions yu ñu la bëgg a poser. Instant yi dañuy arrêté tuuti confrontation d'idées yi.
Voilà, d'accord, man moom
Léegi nañu ñëw ci ci question yi.
Waaw, bu dee question daal Waaw, bu dee waaw, bu dee question daal mën naa tontu. Waaw, waaye daal man nekkatuma fi di débat.
Aziz, am naa benn question ba ma posé Buñ ma envoyé.
Asalaamaaleykum.
Waaw, d'accord, tig demal.
Oustaz, yaa ngi dégg ah?
Bu baax.
Oustaz Aziz.
Asalaamaaleykum.
Waa ji Day laajte ndax yow mas ngaa def mariage temporaire, ñaati bu dee def nga ko ak ñaata yoon la doon ko?
Waaleykum salaam. Bu dee wax na, bu dee wax dëgg neex Yàlla de, mënoo maa taxaw wax la ci saa si rek wax la ñaata yoon laa ko mos a def.
Mais yow mas nga xaa def?
Ba fi mu nekk ni maa ngi ci.
De ah, yaa ngi ci mariage temporaire ko.
Waaw.
Ok.
Waaw, léegi xaaral ma dem ci
Ndax jaamu Yàlla ndax ci jaamu Yàlla yi Yàlla gën a bëgg mu gën a nangu ci la bokk.
Sëriñ bi nañ ñu tuuti ba
Waaw, léegi xaaral ñu dem ci question yi. Waaw, xaaral ñu dem ci question yi. Ñu dem ci sëñ Xeesul Wara, ñu commencé ci moom. Après dinaa jox ñëpp, ah, may leen tuuti rek, maa ngi gis ñëpp di leen noté. Sëñ Xeesul, bismillah.
Macha Allah, sëñ Abdoul Aziz, waxtaan wi am na solo trop, macha Allah. Léegi li ma bëggoon a wax sax far sëñ Badiane wax na ko. Léegi man am naa ay question, boo ko defee dinañu dimbale, parce que ñëwuñu woon wala indiwuñ ko woon pour werante, di wax na ci lii, di wax na ci lii, soxlawuñu woon loolu. Kenn ku nekk ci ñun li ngay wax wala li oustaz di wax, muy sëñ Badiane, ci ay texte la ko jëlee, waxul waxi boppam. Oustaz bi doon wax léegi kasaalika noonu. Mais nag bu kenn ku ci ne, waaw, li ma bëgg a leeral daal mooy léegi man dama am ay question yoo xam ne dama ko bëgg kii sëñ Badiane. Li may laaj mooy Mariage temporel, maanaam buñ koy def, maanaam ki ñaar ñi koy def rek la concerné, wala dafa am day am ay seede, maanaam soxna Ami mi ak sëñ Assis wala ak keneen ak keneen dañuy ñëw teewe mbir mi, wala maanaam mbir mi ñoom ñaar képp la intéressé?
Bismillah Mbacke.
Sama première question, bu fekkee ne dafa xatit, man mën na ma bàyyi ci des, mais li ma bëggoon wax lépp daal wax nga ko.
Ah kay, man kay bu dee ay question moom mën naa tontu.
Waaw, man daal question yi sax laa gën a soxla que ñuy indi ay contradiction.
Non, fi mu nekk nii ci question yi, non, fi mu nekk nii ci question yi lañ toll. Ku ñu joxaat kàddu bul wax benn.
Waaw, xaaral sëñ bi ma tontu la foofu. Waaw, ma tontu la ci question bala moo rëcc.
Mën a gindi jaam dina lëndëm si ñu
Bala mu laa rëcc, balaa maa question bi sama xel mi mënul jàpp lu bari. Baal ma tontu sëriñ bi ba pare. Ma ne mariage temporaire léegi suñ koy takk, ñi koy takk ñoom ñooy xool ndax dañ am ay seede nit wala duñ ko am, ndax lu amul seede amul. Ndax bu dee mariage temporaire, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku koy def rek xamal ne ku gëm Yàlla la, ku ko ragal la, parce que ku gëmul Yàlla, ragaloo ko, soxla woo ko, da ngay dem jaaloo. Mais ku dem ba di ko xalaat ak yow bàyyi nga xel Yàlla, moo tax bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a fort. Te ku xam gëm Yàlla bàyyi ko xel di nga xamante ne nit mënul def dara lu amul seede, ndax lépp def Yàlla seede na ko, say ñaari malaaka yi nekk sa pegg yi seede nañ ko, moom it jigéen di ñaari malaakaam seede na ko, yeneen malaaka yi seede nañ ko. Te Yàlla sax nee na i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuli wal muminuun. Dina am na ci jaamu Yàlla yi ñi nga xamante ne ñoom tam lépp lu nit def rek ñoom seede nañ ko. Moo tax léegi nag ñaari ñuy def mariage temporaire ñooy xool ñoom ñaar ndax suñu amee ay seede la seen mariage bi di neex, parce que mariage temporaire warul am dara lu naqari, wala suñ ko ñàkkee ci lay gën a neexee. Su boobaa ci la ñu tànn ndax dañu am ay seede nit Wala duñ ko am, ndax déjà am nañ seede Yàlla, am nañ seede malaaka yi. Loolu la sunu yenn mbokk yi sax di wax naan se marier devant Dieu et devant les hommes, parce que mariage temporaire, mariage permanent yépp ci yem. Ñàkk seede du tere mu dagan. Mais nag soo am léegi nag seede yi moom, ça dépend ci ñoom ñaar rek. Sëriñ bi, loolu leer na.
Waaw, macha Allah, leer na. Waaw, naa bàyyi gars yi continuer ba ci kanam rek, comme ça mu gën.
Pour ñu am question.